Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.
Muntaxa Basiiru, yal na ko Yàlla yàggal ak njabootu Sëriñ Tuubaa gépp ak ndongo yépp ak taalibe yépp. Lii muy wax nag, sang bi, wax dëgg Yàlla, mën nu ko bañ wax, ndax Olof dafa wax ni ku la dàq jotu la, bu la sànnee sa tànk damm nga war koo gëm. Lii nga xam ne defal nga ko Ibrahima Ñang ak njabootam, këram nga ñëw, këram nga dal, waaye nag dëkk bi yépp nga ko defal, mbaaw gaay gépp nga ko defal. Noo ngi ñaan ci barke Sëñ Modou Sa Mbacké, yàgg bu ànd ak wér ak sutura ak teraanga ak sa rakk yépp ak njabootu Sëñ Bassirou Sarr gépp, donga yépp, taalibe yépp. Yàlla ko Yàlla barke Sëñ Modou Sa Mbacké. Sëñ Ibrahima sant na la, gërëm na la, moom njabootam gépp ak waa dëkk bi yépp, imaamu ratib yi, chef de quartier yi, chef de village yi, notable yi. Ndax Sëriñ Lamin Sëñ Tuubaa dafa wax ni nit ki bu toogee nga mën a jël sa loxo teg ci loxoom, teg ci yaramam, di wax ci moom lu baax, dina xam ne da nga koy jaay, te koo jaay di nga ko jëw. Barki Sëñ Modou Sa Mbacké, lii nga def ñëpp nga ko defal, àdduna sépp nga ko defal, ndax kenn ku fee la mbooya boo ko meebee teg ko ci suuf, loo ko meeb meeb am na lu fi ruus. Kon nag ndokk bu nga fi ñëwee. Lii sëñ Ibrahima wax nag ci turu daayira bi yépp, solu na abadan, ñoo ko bokk, ñoo bokk yiw yi, ñoo bokk xéewal yi, ndax ñoo bokk fu ñu dëkk, ñoo bokk fu ñu jëm, ñoo bokk bëgg-bëgg. Yal na Yàlla yàggal sa taxawaay, Saar, ak sa rakk yépp nag, nga yàgg leen a gunge ba àgg ci lool. Rakk yi topp ci yow ak sa sëtaat yi, gore yi ñëpp, bàyyiwuñu kenn. Sëñ Ibrahima nag, li ma wax ëpp na loolu, waaye li ma ci fàtte, ñoo xam ne doomu aadama moo matul ak yéene ji rek moo tax nu waxe ko noonu, waaye sëñ Ibrahima moom bàyyiwul woon dara. Kon nag ñun ñu fi teew ñëpp, nan déglu sëriñ bi te xam ni sëriñ bi li mu def, nit ki bu defee la man lépp wàcc na te xat-xat yi ni mel ak kilifa gu toll ni moom ak mbooloo mi mu àndal ak rakkam ak yitte yi ni mu baree, mu bàyyi lépp dikk ñëw fii, mën nu koo fay. Won na ni moom am na yéene dëkk ak ñun, wane na ko, barke Rasulullaay. Kon nag Sarr, Yàlla nga gudd fan. Man sëñ Cheikh Mbacke, sëñ Aliou Mbacke mooy sama sëriñ. Sëñ Aliou Darou Khoudoss, ci moom laa joxal samay loxo ba fi nekkatul, ma jëm di sëñ Cheikh Aliou, njabootu sëñ Aliou Mbacke gépp nag samay xarit.
Ñu ngi mbooloo bi yëpp di leen siyaare, di baalu àq ñëpp tey baal ñëpp àq, di ñaanal Serigne Moustapha Sarr bi, suñu borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ak mbooleem rakkam yi ak taalibe yi ak ñëpp rek. Sëñ bi, sant nañ, ndax lii dafa kawe ci ñun lool lool. Waa daara Suuran am nañ ñëpp sant nañ la bu baax a baax a baax a baax, di la ñaanal bu gën fee yàgg te wér, di la xamal ne daayira bi sa daayira la, liggéeyal jaamu Sëriñ Tuuba moo ko taxoon a jóg, te tey yow yaay jaamu Sëriñ Tuuba. Sarr, say jaam la, foo ñu awale fa la ñuy aw. Ñu ngi nii rek, lu la neex ci ñun rek def, loo bëgg ñun rek Sarr, nee ñu nii la rek. Waa daayira bi nag ñu ngi fii siyaare la ko. Di ko xeeb loolu Sarr, te suñu yéene romboon na lii. Xëy na sant sëriñ bi rek ak sant la rek, lépp sant la. Yàlla nañ ci yàgg loolu te ànd ak wér. Ñu ngi ñaanal nag waa daayira bi yëpp, di ñaanal baax suñu waajur yëpp. Wax dëgg fa Yàlla, dañu fekk nii bu neexee nday jaatee ci mbagg, lépp lu ñu mën tey waajur yi la, rawatina suñu waajur bii di soxna Mbaye Fall, sëñ Ibrahima yaa say mbay ak ñoom soxna ko jabar soxna Ndey Jaate, ñu teew jotaay bi ñëpp rek. Sarr, nga sàkk nga ñaanal waajur yi tamit, suñu borom yàggal leen fi lool te ñaan ak wér, ba lépp luñ mën ren Sarr, bu déwénee Yàlla nañ ko mën lu ko fa wax. Sant nañ la bu baax a baax, ñu ngi tuub ci kàddu yi.
Jërëjëf. Di nga xamal ne daayira yi fi teew bari nañ ci jotaay bi. Daayira bu ci nekk yebal nga sa jëwriñ mu teew, muy daayira Murid, di daayira Tijaan ak Xaadir yi, ñëpp te yebale nañ ñu teew. Kon sant nañ bu baax Sarr, jërëjëf.
Mbooloo Sarr, maa ngi lay ziar bu baax, di jéglu ci kàddu yi nag, ndax daayira Soxna Badar bii biñ koy sos, dañ ko sos ci ndigalu Cheikh Moussa jaamu Serigne Touba. Boobu daayira benn moo fa nekk, muy daayira Touba Lansar. Ñu dem bay jamono am ñu bàyyi, ñu des néew lool, ñëw di siyaar sëñ bi. Sëñ bi Sarr jaamu Serigne Touba day ni ñu seen mbooloo bi néew ci yéen, waaye mi ngi mel ni àdduna góor ak jigéen, mag ak ndaw ñoo toog sama kanam. Diggante dem ba kenn ku ne bokkee. Sëñ Basiiru ñang jógee foofu ñëw fii sos daayira bi. Diiru booba ak léegi nag daayira bi lan nekkoon ànd ko ñu ci ndigal, ñu ngi koy jël seen kem kàttan te ñu gën a rafete. Jenn jëwriñ la muy sëñ Idaly Gueye, mooy jëwriñ daayira bi, muy Njaay, muy Sandiara, muy Lansar, muy Touba Italie, muy Touba Amérique, ñëpp benn jëwriñ la muy sëñ Idaly Gueye. Kon lépp lu ñu mën rek ci ndigalu Cheikh Moussa Diaw Sëñ Touba lañ ko mën woon. Kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom doole ay leeram taas ci barkeem. Di ñaanal yi bu sàkk nga ñaanal jëwriñ ñu bokkoon ci daayira bi, amoon pas-pas lool, muy sëñ Ibrahima Niang, suñu borom def mu jiitu ji, ñu ngi ñaan yërmande yeesal ko ci moom.
Ñëpp nanu maase teewlu Sëriñ Mame Cheikh Sarr moom Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba, mu jooxal kàddu yi Sëriñ Moustapha Sarr moom Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba. Kon mbooloo mi, Sëriñ Mame Cheikh nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Di leen nuyu te di leen ziar ci turu sunu sëriñ, sunu yaakaar yi àdduna ak àllaaxira, Cheikh Mouhamadul Moustapha Sarr mi nga xamante ni moo toogee jataayu Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba te mati ko sëkk. Waajuram wa namoon jataay bii am, ñaanoon ko Yàlla sunu Borom mu nangul ko ko. Ñu delluwaat di ci santaat Yàlla, delluwaat di ci santaat jaamu borom Touba, sant Sëriñ Mourou Moustapha jaamu borom Touba. Nee na ñi ngi nuyu bokki taalibe yëpp. Yàlla daa def digganteem ak taalibe yi toll noo xamante ni ci moom toog na toog daal muñ muñ mënatu ko muñ, mu ni faw daal ma sol saaw daal topp leen insha Allah. Kenn ku ci ne foofi ne ci réew mi, su ma fa mënee teg samaw tànk danaa ko def, su ma mënut it, fu ma mënta àgg it, na ñooña xam ni sama yéene ak sama ñaan agsi na fa. Fii mu ne nag dëkk bi tolloog Ndakaaru, mu tollu Ndakaaru te fas ko yéenee génn tey jii. Mu ni taalibe yi fasantikoo ci Ndakaaru gépp, nee na mi ngi leen di sant. Nee na diir bi fi duggee ba tey bàyyi ngeen seenum xëy, bàyyi seen yi tey bopp, ne ci lii rek. Fam fi jëmit mbir moomee fonk nanu ko, réyal ko. Mbooleem lu nu am ci teraanga danañ ko génne wan ko ko. Li ñu am ci at yi ñu jox ko, bàyyee ko seen bopp, lañ leen yi ba mu yewi leen ak mbooleem këri taalibe yi ñépp noonu lañ doxalee moom. Bi ñu agsee kër Mbay Faal, dafa agsi ci kër goo xam ni kër gu bari lu mu lamboo la, ndax kii mu toog ci keppaaram tey, boo demee seen ëtt ba ca Sokone, Jàkkay maamam Seex Sëriñ Saar jàng fa.
Kenn xamul ñaata yoon la fa julli.
Kenn xamul ñaata yoon la fa julli.
Moo daan jóg.
Moo daan jóg.
Dem fekki leen Sokone.
Dem fekki leen Sokone.
Kon moom it.
Kon moom it.
Bu jógee fekk si ñii.
Bu jógee fekk si leen.
Mel na ni dem na Sokone.
Mel na ni Saar dem nga Sokone.
Sama nijaay Papa Ñang yi mu fekk si.
Sunu nijaay Papa Ñang mii mu fekk si.
Medoune Njaay Ñang ma ko jur.
Medoune Njaay Ñang ma ko jur.
Moom la maam Sëriñ Sarr daan fekk.
Moom la maam Serigne Sarr daa fekki.
Waajuram Seex Basiru Sarr daan
Waajuram wa jaamu Serigne Touba daa ko fekki.
Nijaay.
Nijaay.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi ne.
Dugg gi mu dugg ci kër.
Dugg gi mu dugg ci kër gi.
Dafa bëgg askanu ñangeen wépp.
Daa bëgg askanu ñangeen wet.
Ak seen bokk yëpp.
Ak seen bokki bopp yépp xam ni ñoom la fekk si.
Mboolem ñi ci Sokone.
Mbooleem ñette Sokone.
Di sama nijaay daam.
Di sama nijaay daam.
Sëriñ Basiru Ñang.
Sëriñ Basiiru Ñang.
Bàyyi sëriñ bi nga xam ne.
Bàyyi sëriñ mi nga xam ne.
Nekkoon na ak sëriñ bi Tuubaa Xatma.
Nekkoon naa ak Sëriñ Moustapha jaamu Sëriñ Touba ca Touba Xadma.
Ma jaañ.
Ma jaañ.
Seen doom yëpp.
Ak seenu njaboot gépp.
Ba kër Aliou.
Ba kër Aliou.
Nee na sax.
Nee na sax.
Ñu jaar ci posé boobu.
Ma ngay jaar ca posé boobu.
Di la jaare.
Di la jaale.
Nijaay Fallu Ñang.
Nijaay Fallilu Ñang mi faatu woon te jotul woon a jaale si.
Jotu faa yegg si. Da koo déggutoon nag.
Daa diggul woon.
Waaye man mii.
Waaye moom sëriñ Maam Cheikh ba moom moo ko fa demloo.
Maa ma fa dem loo. Sëñ Moustapha dina ma fa dem loo.
Sëñ Moussa dana ko fa demloo. Ma jaale ji ko.
Nee na askan woowu wépp.
Nee na askan woowi.
Nga wax leen ni leen.
Nga wax leen ni leen.
Dikk gi sëriñ bi dikk seen
Dikk gi Cheikh Moustapha dikk ci kër gi.
Mooy yéene ñëw ci ñoom.
Mooy yéeney dem ci ñoom.
Yéen ñëpp la ko boole.
Yéen ñépp la ko boole.
Daayira bi yëpp.
Daayira Sorilan Abadan.
Sëriñ bi nee na.
Sëriñ bi ne.
Yéen lu mu leen waxoon ca màggal ga
Yéen lam leen waxoon ca màggal ga rek.
lu ëpp loolu nag.
Amal lu ëpp loolu.
Ndax seen pëstéef yaatu na
Ndax seenu Pastef yaatu na lool.
dëkk bu ci bokk.
Dëkk bi ci bopp.
Bu ci ne dëkk bu ci ne ña ca bokk.
Dëkk bu ci ne. Ña ca bokk.
Sëriñ bi xàmmee na leen.
Sëriñ bi xàmmee na leen.
Waaye nee na yéen waa Kër Mbay Fall
Waaye yéen waa Kër Mbay Fall.
ràññee na ci seen pëstéef biir kër ga, waañ wa, dajale addiya lépp teg na ci bët.
Ràññee na seenu Pastef ci biir kër ga. Ca waañ wa. Ca dajale addiya ja. Lépp moom teg na ci bëtam.
Ci màggal gi rek santoon na leen.
Ba ci màggalu Tuubaa gi nee na santoon na leen.
La ma waroon a wax ak yéen
Lam waroon a wax ak yéen.
lépp wax na leen.
Lépp wax na leen ko.
Loolu nag
Loolee nag.
war naa doy kuy doylu.
War naa doy kuy doy.
Yéen tamit lii mu jóg fekk si leen war naa rëy ci yéen.
Yéen tamit. Jug gi mu jug. Ñëw fekk si leen. War naa rey ci yéen lool.
Ndax ñu amuñu lu ko ëpp.
Ndax ñun ñii amuñu lu ko ëpp.
Ñun ñi bokk Lansar,
Ñun ñii bokk Lansaar.
ñu Seex Basiru Sarr jaboote
Ñi jaamu Sëriñ Tuubaa njaboote.
ay doomi ko taalibe
Ci ay dooma ci taalibe ak i bokk.
ak bokk. Tey jii amuñu lu ko ëpp.
Tey jii amuñu lu ëpp Sëriñ Moustapha jaamu Sëriñ Tuubaa.
Moom rek mooy suñu
Moom rekk la ñu am, mooy suñuy gët.
te it lëf li tuuti kat, ñu lay laaj kuy jaamu Sëriñ
Te itam lëf li bu mu tuuti kat. Ndax bu lay laaj kuy jaamu borom Tuuba ci kaw suuf, amoo kenn koo mën a tegtal ku dul jëmmam ji.
ci kaw suuf, kenn koo mën a teg ci jëmmam. Wax naa ko ca Tuubaa, ne ko sëriñ bi bokkoo ci sëriñ su ndaw si de,
Wax nag ko ca Tuuba ni ko sëriñ bi bokkoo ci sëriñ su ndaw si.
ndax ñetti penc nga yilif
Ndax ñetti penc nga yilif yoo xamante ni doo fa dégg déedéet.
yoo xam ne doo fa dégg déedéet. Ku maasee yow na ci yoonu murid bi,
Ku maaseeg yow ci yoonu murit wi nu ne
sa waajur nawle bu waajuram,
sa waajur di nawle bu waajuram, mu yilif taalibe yu toll yi nga yilif,
yilif taalibe yi toll ni yilif penc mu toll ni nga yilif
yilif ci penc yu toll yi nga yilif ci dëkk bi, pencum Tuuba Lansar mi képp ba ko Cheikh Abdoulaye Maree may jox jaam borom Tuuba 1000 pak ak 60 la wàññi jox jaamu si Tuuba, ni ko bu ko defee junni bi bu ci dara rëccee ñu mottali ko ci 60 yi.
pencum Tuubaa Lansar mi ba ko sëñ Abdu Lahat jox sëriñ bi junniy kër ak 60 la ñu jox. Bu ko defee junni bi ci dara rëccee ñu mottali ko ci 60. Am na sax ci murid yi ñu mere woon sëñ Abdu Lahat,
Am na sax ci murid yi ñu mele woon Cheikh Abdoul Ahad, te moom jaamu Sëriñ Tuuba rek la fi nekkal.
te moom jaamu Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal. Dañoo wax ne Abdu Lahat jaamu Sëriñ Tuubaa rek la fi nekkal, di ko topp ci lu ko neex,
Danoo wax ni Cheikh Abdoul Ahad jaamu Sëriñ Tuuba rek la fi nekkal, di ko topp ci li ko neex.
ndax 27 000 hectares
Ndax 27 000 hectares la ko daggal ca Touba Xatma, delloo ci wàññi 1000 kër di ko ko jox ca Touba.
la ko daggal ci Tuubaa Xatma, delloo ci wàññi junniy kër di ko ko jox ci Tuubaa. Te booba am na ci waa kër Sëriñ Tuubaa ñoo xam ne
Te booba Am na ci njabootu Sëriñ Tuubaa goo xam ne 300 kër lañ leen jox.
Loolee lépp nag.
Loolee lépp nag sunu borom bàyyi na ko fi di ko sàmm ba mujj ci loxol Sëriñ Moustapha jaamu Sëriñ Tuubaa.
Bu nee waaw ci
Bu nee waaw ci Tëneeful, ñu ni waaw. Bu nee waaw ca Touba Lansar, bu nee waaw ca Touba Xatma, ñu ni waaw.
Commencé ak moom ci yoonu murid bi.
Ñu ni moom commencé ak moom ci yoonu murid bi ak am loolu.
Tey jii kat.
Tey jii.
Bu président doon ñëw Touba Lansar.
Bu président doon ñëw Touba Lansar.
Du junniy kër nga fa.
Du junniy kër nga fa.
Waaye junniy kër.
Waaye junniy kër, kër gu ne bu fa 10 nit dëkkee, 10,000 nit a ngoog.
Junniy nit a ngi noonu. Góor a mbay taalal rajo yi jàkka ji.
Bu dee góor a may taalal rajo jàkka ji ni dama leen a soxla, balaa 30 minute mu dajale 10,000 nit.
Leen a soxla.
10,000 nit nag, waaye fees na stade Demba Diop. Benn sëriñ bu mën a woote ci une heure de temps 10 000 personnes ci yoonu murid bi bu dul moom am.
Mën a woote ci une heure de 10 000 personnes. Kon moom bokk ci sëriñ si ndaw.
Kon yow Sarr bokkoo ci sëriñ su ndaw si.
Ñu ngi lay bàyyi xel.
Ñi ngi lay bàyyi xel, di la waggar foo new ak foo newul, mboolem sarak yi ak sa taalibe yi, ku ci ne jaral nga ko bakkan. Ñun ñii na nga xam ni ñu la bëgg la, ñoom ci yow cofeel la, fu ne lay dugg. Wax naa la ko barki dem, waaye waxuma kenn ba mu ne mag.
Yàlla may na la chance it.
Yàlla may na la chance.
Ñëpp la nangu.
Ndax ñëpp la nangu.
Maa ngi nii, sama nijaay Pape Niang ngi nii.
Moo ngi nii, sama nijaay Pape Niang a ngi nii. Ëppal na 70 at.
Man nii la tàllal ay loxoom yeeslu.
Nee na sëriñ Maam Cheikh la tàllal ay loxoom yeeslu.
Waaye nangu na sëñ Moustapha boole maa ngi moom yilif.
Waaye nangu na sëriñ Moustapha boole koog moom yilif.
Moom ay taalibeem.
Moom ay taalibeem, ay taalibeem lan.
Taalibe yi say taalibe.
Say taalibe, say taalibe, say taalibe yëpp yaa leen moom. Kon nag Sarr,
La sa waajur bëggoon ci yow.
La la jaamu Sëriñ Tuuba bëggoon ci yow.
Wax naa la ko.
Te man wax naa la ko.
2010.
2010 dafa jeex.
Dajee maa yow.
Ñu daje yéen ñaar.
Yaa nekkal sëriñ bi ci kaw suuf.
Mu nga ne mu ni la yaa nekkal jaamu borom Tuuba ci kaw suuf. Te dina firndew la ma waxoon dañu.
Fii ma toog.
Te fii ma toog xam naa leneen loo xam ne su ma ko waxoon it du deñ.
Kon nag.
Kon nag nanu xam ni li ñu yor Yàlla nu ko xéewalee ak Serigne Touba. Ñu fas yéene lu baax lu nu xam wax ko ci, lu baax lu nu am wala nu mën ko ñu def ko ci.
Góorgóorlu na nag.
Góorgóorlu na nag ba jàmmam ci kër Bi mu toogee di jaamu Serigne Touba.
Toogee ci jotaay bi. Déggoo kenn xaw.
Déggoo kenn ni u ba fi ne attewoo kenn neewul diw noppi.
Te kat.
Te kat.
Nit ñi de.
Xuppoo nit ñi saar.
Jërul alal di leen neexale.
Jëloo alal di leen ger.
Sa jikkoy bopp rek.
Sa jikkoy bopp rek ci la la ñëpp topp. Waaw kay saar. Kon nag yaay bopp saxaar gi, ñi ci des ñëpp ay wagom rek lañ. Yow rek yaa am moteur, yaa jëm ca gaar ba wagoowu lonkuwul. Moo xam neefere nga sëf, moo xam wurus nga sëf, waaye ci àll bi nga yenn, waaye du demub gaar mukk. Ku lonku ci yow nag dana àgg gaar ak jàmm. Nijaay sëriñ bi nee mi ngi lay sant. Soxna Mbayang nag daa waxoon ni nettali na ko léegi.
Dafa ñaanoon.
Daa ñaanoon sunu borom def tawasul ci barkeb jaamu Sëriñ Tuubaa. Te li daa bëgg suñu borom xéewale ko foo xam ni ay sangam te lu ay sangam rek waa kër jaamu Sëriñ Tuubaa la. Bu ñëwetee ñoom pour leen dugal xolam sedd ca.
Lu moom ma nga ca kër gële. Nee na nag Yàlla na ko ñaan googa ci sa barke waajur, xeewale ko fii mu defar ko. Yàlla dogal yow ngay jaamu Sëñ Tuubaa, ñëw njëkk fee ñëw. Cant gam amaloon sa waajur wa, moom la lay sant. Loo fi gis rek du lu lay ganale, lu lay santee rek la. Kon nag Sarr, waa Njaaréem ña ngay xaar jaamu Sëriñ Tuubaa ca Njaaréem. Te Sëriñ Basiiru Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa ginnaaw ñépp ko bokk. Diggante bu ñam fii li mu gàtt gàtt bu ñu ko xeeb. Góor gi toog ci ginnaawam nee na cëkku basiga buy dox waxtu mbooye fuñ la sëpp ginaar dana fa suur. Kon nag diggante bii nga fi def, xam nañ di fi bàyyi loola aw yiw. Kon ñu yolomal ko, ñu jéem a jàll feneen. Nee na liñ fi gis ci teraanga fu muy jaar fépp lu mel noonu rek la fa gis. Diggante li muy gàtt gàtt, nee na mboolem lu ngeen ko waroon a jëfal, bu ci amee 3 fan ak bu fi amoon 3 fan it, defal ngeen ko ko ci benn waxtu. Te xolam sedd na guy. Sëñ baa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ñu yokk daayira soori yan abadan yëpp. Nee na mosoon naa ko wax fii, ñoom ñëpp nanu yokk seen pas-pas, fédération yi gën koo fonk, di déggoo ak cant yi, cant yi am ak bis yi am. Sëriñ bi daa bëggoon bu dee am ñëpp àndandoo ko. Bu daa ñëw Touba Lansar, ñëpp dem. Boo amee Kër Mbay Fall, ñëpp ñëw. Boo amee Thiès wala feneen, ñëpp àndandoo ko dem rek, di dimbalante, di mayante doole. Loolu daal bokk na ci li nga xamante ne mos naa koo wax, mos naa ko fee soññee. Sëriñ bi jërëjëf, Yàlla nañ fi daje déwén. Sa jéego yi Yàlla na génn réew mi. Am na ko ko woo nag ci taalibe yi ne ca Toulouse, ne daa am lu mu sos, bëgg taalibe yëpp dugg ci. Ña ca bitim réew yi lii am bëgg nañ ko, bëgg na noo gis Sëriñ Moustapha foofee. Seex Saar toog ca wet ga jàng loolu, Yàlla na ko Yàlla yombal. Taalibe ba nga ca Toulouse, ñu naan ko Maam Cheikh Mbaye, am na lu mu tàmbali, nee na bëgg na ñëpp dégg ko, tànn ca moom. Da koo wax ni ko Sëriñ Maam Cheikh, waxtaan naa ci ak Sëriñ Moustapha ba am ci ndigalam, moo tax ma door la ko wax. Secka seen bis bi ngeen bëgg a def fii, wax ngeen ni yéeneen koy waajal, di laaj ndigalu sëriñ bi. Bu ngeen ko mënee mois de février, incha Allah dinañ ko def. Loolu nag sëriñ bi dégg na ko, lim leen ci tontu rek ngeen yaatal ko. Sëriñ bi Yàlla na la fi Yàlla bàyyi. Wasalaam. Nañu teewlu te maasee tàllal loxo yi di ñaanal njabootu jaamu Sëriñ Tuubaa gi teew ci jataay bi. Sëriñ Maam Cheikh jërëjëf, Cheikh Mourtada jërëjëf. Topp ngeen ko, dëgmal ngeen ko, bëgg ngeen ko. Xam ngeen ni seen waajur bu tedd wa Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa, li warloo ngërëmi doomi Sëriñ Tuubaa yépp daa wàcc ci moom, la tàmbalee ci Cheikh Modou Moustapha ba ci Cheikh Modou Mourtada. Ku ne nee ne ko jërëjëf, ñii ne ko waaw góor, mu liggéeyal Sëriñ Bamba bam ngërëm. Cërub jasaaka Cheikh Ibra Sarr ko am, cërub jaamu Sëriñ Tuubaa Sëriñ Bassirou Sarr ko am. Waaye tey jii fi ñu joon Yàlla tey, Sëriñ Moustapha Sarr moom Cheikh Bass mooy jaamu borom Tuubaa. Ndokk ban ko nangoo, ndokk ban ko yaakaaree. Sëriñ bi njaboot gaa ngi nii, ñaanal leen ñu yokk. Gën bëgg rek la am at yi ñuy jox Sëriñ Tuubaa saa gën bëgg rek la ñu am, mu di yokkute ak ngërëm nag.
Daj ko ci sa baay ba am ko ci moom, war ngaa toll foo toll di dagase. Am nga ngërëm, mate nga ko sëkk. Sarr Ndiaga, dimbali nga nit ñi sa bopp, woyofal nga nit ñi sa bopp. Lu waroon a doxi kilomètre nga defalal ñu ko gratuit, mooy lii tey. Waroon a taalee to wuy si la, loolu digal nu def, loolu tere nu bàyyi. Yow lu nu bëgg, yow lu nu gëm, sunu mat ci mi ci kuy texe maamaani bi ci barke bi. Am ngay ngërëm, am nga daraja, fonk nga sa waajur ba, war maa nga ko, màggal nga ko. Moo tax sarak yi def la ni la def ni la dem. Yow lu nu gëm, yow lu nu bëgg, yow la nu yaakaar. Kër Mbay Fall bu ci delluwaat saa nañu doon nañu doon milliardaire lu ñu jox sëñ Bamba. Waaye toll na tàllal loxoom te fat si soxla yi sëriñ baa ngi ko. Nee na sant na Yàlla bu baax, sant yonent bi, sant Sëriñ Tuubaa, sant waajur wi ko tax a toog. Ndax na ndax rakkam yi suñ ko faqastaloon waaye du ma mën a dem, waaye kenn faqastalu, ñoom ñëpp dañ maa jiital, dañ maa jiitu, xàllal ma yoon wi ba mu leer nañ, ma jiitu di dox, am ñu jiitu, ma ne ci digg bi, am ñu ne ci ginnaaw, ba nga xamante ni lu wóor ci kanam, lu ne ci kanam du ma mën a gàllankoor. Ñi ma fare ginnaaw itam fare ma ginnaaw ba dara du ma mën a gàllankoor. Loolu nag sant naa ci Yàlla, sant ci yonent bi, sant ci Sëriñ Tuubaa, sant ci jaam Borom Tuubaa. Ko ndax buñ ma gàllankooroon, lu ma bëgg a bëgg a dox, lu ma bëgg a bëgg a liggéeyal sëñ Bass saa waajur wa, sëñ gàllankoor ma, waaye du mën a sotti. Waaye sant naa Yàlla bu baax bi nga xamante ni ñoom ñëpp danoo bëgg lii ma bëgg, loo ma ko gën a bëgg, muy yëkkati kër jaamu Sëriñ Tuubaa ak liggéeyal suñu waajur wa rek. Loolu rek a leen tax a jóg, moo leen tax a ñëw, leneen taxu ñoo jóg. Kon sant naa Yàlla bu baax. Sëñ Maam Cheikh nee na xolam seet na baax, wax ji rafet na, mat na, dara manqué saar, te lépp it sa xol moo ko tibbee. Ndax wax bu dee dëgg, boo ko déggee day jaar ci xol, toog fa, sax fa. Wax ji nga wax fii, wax ju gën a rafet, wax ju gën a dëggu ji dee ni mënul ba ñëpp mënee su koo dégg fenn. Sant naa Cheikh Mourtada, sant Cheikh Soyibu, Serigne Abdoul Hakim, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Abdoulaye moom sëñ Cheikh Jaxaaw, Serigne Abdoulaye moom sëñ Sang Sarr, ñoom ñëpp sant naa leen. Ñi nga ànd ak man nee ñeneen ñi ñëwul nag, adduna bindoo noonu, mënoo jug rek wala nga woote ñëpp teew, Yàlla may ko kenn. Waaye ña fa ne gàttu taxu leen faa toog, bañ a bokk ci mbir mi taxu leen a toog. Ay xat-xati jamono ak i teq-teq moo leen téye. Waaye ñun ñii ànd di doomi jaamu Sëriñ Tuubaa ak i sëtam, fu ñu toog rek toogaale leen ña fa Tuubaa. Taalibe yi ma àndal nag, sant naa leen bu baax, gërëm naa leen bu baax. Bu ñu jugee léegi yàgg na lool, metti na lool, xam na lool, waaye sonnuñu, toqiwuñu, tàyyiwuñu, ànd ak man rek. Boo nee bisimilah rek ñu ni bisimilah, su ma nee nañ toog ñu ni bisimilah. Sant naa leen baax, gërëm naa leen baax. Sëriñ Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa moo ñu leen tax a jóg. Wut alal ba àdduna ba bayre ba bëgg siiw taxu ñoo jóg. Liggéeyal jaamu Sëriñ Tuubaa ak xeetu tànk yi mu doon dox, ku ne xam na ni ni mu bëggee woon taalibe ak ni mu fonkee woon taalibe ak fi mu tegoon taalibe, mu daan dox jéego yii dem ba jamono daf ko, yaram woo mayetut ko, at yi baree bari defatul lii. Sunu mag ya fi njëkkoon a jaar, jotoon a jaar, Yàlla dogal xem manoon lii, nasaroon nañ ko it, waaye Yàlla dogalu ko, Yàlla dogal ko ci ñun, ñu jug di ko dox. Lii rek a waral tànk yi. Sant naa baax, gërëm naa ñëpp, sama xol seet na guy. Njabootu jaamu Sëriñ Tuubaa gii, yal na Yàlla guddal seeni fan, Yàlla may leen wér, Yàlla may leen kàttan, te Yàlla dëgëral leen, Yàlla bàyyi leen fii boo doon yàgg ci liggéey jaamu Sëriñ Tuubaa, ñun ñëpp ñu am ci ndam. Sant naa baax, sama xol seet na guy. Wax nga sëriñ Maam Cheikh léegi ni ko addi jii ñu ma jox, Te la may jox Cheikh Mountakha ca laa koy dugal. Tàmbali naa liggéey ba, maa ngay dajale lépp lu ma waay jox rek ma jox ko. Su ma demee ba am lim boo xam ne ma def na ko yóbbu, ñu yóbbu ko. Jërë ngeen jëf. Fu waay toll na tàllal loxoom te fas ci soxla yi. Ñu ñaanal Cheikh Moustapha, suñu borom guddal fanam. Sëñ Bàcc Ndom mi fi ñëwoon, sëñ baa ngi koy sant bu baax. Moo jiite fédération daayira Serigne Touba yi ci dëkk bi. Seka leeral na lépp Serigne bi ba mu xam ko. Ñu ñaanal Serigne Moustapha, suñu borom guddal fanam te wéral ko te fas soxla yëpp. Amin Sarr, amin Sarr, amin, amin Sarr Ndiaga, amin Sarr Ndiaga, amin Sarr Ndiaga, amin Sarr, jërëjëf.
Aboneel, bës cloche notification bi ngir jot suñu vidéo.